Lamine, tey de maa la wóolu woon. Li ma lay doyee nag muy sa xarit Elan. Ndax fu dara xaju dara xaju fa, te Wuli dafa jël décision am ci Elan. Barki démb bu ma ko woowee di wax ak moom damaa sax tiit. Wuli daf ma yuuxu loo xamante ne mosu ko waxe ak man. Te nag Elan gis nga nu mu mel que ñoom Wuli. Fu dara xajul nag dara xaju fa, damaa bëggoon nga wax Elan mu def attention. Yaa ngi dégg, ndax Wuli instant yi dafa gumba tax lu gisul dara, Elan rek la gis. Looloo taxoon nag ma ne comme que xaritu Elan naa la woo ba nga ñëw ma wax ak yow, loo ci mën nga defal ma ko ci.
Ah, sa devoir rek nga def. Li nga def nii noonu la xarit bi def, parce que xaritu Wally bi man may xaritu Ella. Yaakaar naa ne boo waree jooy si man ngay ñëw nga jooytu ko.
Dëgg la.
Li nga wax nag na sa xol sedd, ndax man Ella yabuma. Bu ma fi jógee dinaa waxtaan ak moom.
Loolu de loo ma si jàppale rek ma jël.
Non, t'inquiète pas, affaire bi kay na mel ne faju na. Loolu noonu moom na mel ni rek yow moom sa xol sedd na.
Ah, kontaan naa de. Ah, kon dégg ko ak mën a tooñ nag ba tooñ waaye.
Mais tay moom ah. Tay looy laaj? Tay mool nga de.
Un, deux, trois. Qu'est-ce que c'est que ça? Je t'ai jamais enseigné ce coup.
Désolé, mais ça m'est venu tout naturellement.
Mais toi, tu es énervé. Pourquoi? Qu'est-ce qui t'énerve?
Je ne me sens pas bien.
Pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a?
C'est à cause de Wuli.
À cause de Wuli. Mais jeune homme, da ngay def arts martiaux. Tu fais la boxe française. Il faut apprendre à te maîtriser. Maîtriser ta colère. La savate, elle est efficace, mais aussi elle est esthétique. Il faut savoir te maîtriser. Parce que ce n'est pas pour rien que je t'enseigne la boxe. Parce que je t'ai vu. Je te connais. Tu te maîtrises.
Ok.
Il faut être sage. Ok? Merci.
Eh, ah, ba wane lee ba war na génn waañ bi.
Gis nga këm. Guddi gi dafa nekk guddi gu mag.
Guddi gu sell kay.
Muy guddi Laylatul Qadr.
Macha Allah.
Ndaxte guddi gi ci la alxuraanu karim wàcc.
Est-ce que.
Mu nekk guddi gu mag, guddi gu rëy.
Guddi gu sell.
Moo tax ñu koy wax naan ka fanaan ca jàkka ja, fanaan ca jàkka ja moom fanaanee tuddee Yàlla, di jàng Alxuraan wala muy jàng xasida wala muy wasifa wala muy tudd Yàlla, kooku fay ga muy am rek kenn du xam nu muy toll.
Est-ce que.
Kooku du bokk ak ki nga xam ne mu ngi ci néeg ba tëdd dina law, duñu bokk.
Mun na mun na.
Moo tax Alxuraan bokkut ak dara.
Billaay.
Alxuraan bokkut ak dara ndeysaan, bokkut ak dara.
Billaay.
Moo tax su may toog di seetaan télé gis sëriñu daara yi ñu leen di leen tiiñal, di leen wax ay wax yoo xamante ne man daf may metti.
Du yoon, du yoon. Du yoon.
Ndax man jaar naa daara, jaar naa daara. Fi bari na fi ay kilifa yoo xam ne jaar nañ fi daara, tey ñu ngi seeni bureau, yor seeni entreprise yu mag, yor nañ ay daara.
Dëgg la, dëgg.
Daara dafa bokk ci xale, ci doomu jullit, daara dafa bokk ci moom. Day waxal xale yi ñu bàyyi bunt bi, wax la ñu bàyyi bunt bi. Daara dafa bokk ci xale. Alxuraan dafa nekk lu mag lu rëy.
Est-ce que.
Man sama dégg naa koy tey su ma sumee ko naa la war ay mandarga yoo xam ne daara ja ma ko def.
Ah.
Waaw. Te tey daf maa jëriñ.
Dëgg la.
Loolu ñu mën a dóor yooyu ñu mën a dóor daf maa jëriñ. Tax na tey fu ma taxawee, fu ma demee ci tudd wala muy sarax lu ma dem dañ may xëcc indi ma ca kanam di ma waxloo.
Dëgg la, dëgg la.
Daara ja moo waroon loolu.
Dëgg la.
Ah, moo tax daal ñu war cee war a mën a gën a góorgóorlu ci diine ji, war cee gën a góorgóorlu.
Incha Allah.
Surtout nag wàllu xale yi nii. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga danaan fanaanee naafila, dafa fonkoon julli. Léegi xoolal xale yi dañuy reer rek jubal lal ba tëdd nelaw, nekk ci seen connexion yi WhatsApp ak lu ne ñu nekk ca.
Na sa xel dal incha Allah.
Incha allah gis naa daal sa taxawaay, kontaan naa ci lool.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw. Jërëjëf.
Da ngaa baax yow, da ngaa baax.
Ah, yaa ma gën a baax, yaa ma gën a baax.
Xale yi moom seen sañse baax na, nii rek ngeen def, kontaan naa, sa xol sedd na de. Nii rek ngeen def, sañse ngeen de. Ah, macha Allah.
Tonton, man de dama amoon benn question concernant Laylatul Xadri. Ma bëggoon a xam suñu mbokku murit ñoom ban bés lañuy màggal Laylatul Xadri bi ci weer bi.
Soxna Awa, laaj nga lu am importance, laaj nga loo xam ne ndaw yu bari war nañoo dem gëstu ji laajte ji ko, ñoo xamal leen ko. Muy bis bu màgg, muy Laylatul Xadr. Waaw, Sénégal nag dafa rafet, dafa neex, macha Allah. Waaw, muy dëkk moo xam ne maam dëkkub diine la. Waaw, suñu mbokku murid nag moom booy xool ñoom seen Laylatul Xadr ñu ngi ko jàpp ci 10 fan yu mujj yi. Ci lañ ko jàpp, ci alxamis ba njëkk ci guddi googu lañ koy def. Boobu lañ jàpp Laylatul Xadr, xayru min alfi shahr, ci lañ koy màggal.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na boo demee Touba, Thiès, Ndar, foo dem ci Sénégal daal macha Allah, donc guddi googu dañuy fanaane jàng xasida, jàngum alxuraan, di tudd Yàlla daal macha Allah. Baay Faal yi tamit waaw, kenn demul ñu des ñoom it macha Allah daal. Boo demee Daaraay Kaamil Touba da ngay gis man boo demee sa xol bi day seddal macha Allah. Waaw, ñoom daal ñoom noonu lañ koy màggalee moom waaw.
Papa, man dama laa bëggoon laajte, dama bëggoon xam Tijaan yi seen Laylatul Xadr kañ lañ koy def ci dernier jour yi.
Yow it laaj nga lu am solo. Ñoom Tijaan yi ndeysaan ñu ngi jokk ci sunu moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Waaw, muy sët ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonoon ku baax. Waaw, ba àddina yëpp seedal ko baaxam. Waaw, ñoom nag seen Laylatul Xadr booy xool ña ngi ko jàpp ci 27e nuit ba weeru koor, 27e nuit bi muy 27 ca lañ ko jàpp. Ca guddi googu lañ koy màggal. Comme ni ma ko waxoon sànq, ñoom it bu guddi googu jotee booy xool Sénégal daayira yi dañuy fees dell ci biir jumaa yi, di wasifa yi, di tudd Yàlla, waaw, di jàng xasida yi, xam jàngum alxuraan bi lépp maam macha boo ñëwee daal sa xol day sedd, bernde yi lépp macha Allah daal. Boo ñëwee maam da ngay xam ne maam Sénégal a ngi nii daal.
Waaw papa, xanaa kon looloo tax ibaadu yi 10 fan yu mujj yi ñuy def xiyaam chaque jour.
Yaa ngi soog a ñëw nag, yaa ngi soog a ñëw nag, noonu rek la demee. Sénégal daal mi ngi nii comme ni ma ko waxoon sànq rek, Sénégal moom dafa neex moom macha Allah moom.
Ñëpp benn lañ.
Bu ñëpp benn lañ.
Murid beeg, tijaan beeg, laayeen beeg, xaadir bi.
Lépp benn la.
Ñëpp benn lañ, si yenent bi lañ jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yenent bi. Bàyyi Fatima, bàyyi Rokhaya, bàyyi Koddu.
Koddu. Koddu ñëw.
Kon du kay.
Nee na donc ma ñëw tuuti. Tudd nga koo xam ne tey bu ñu bindee moom moo tax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw, ba tax na daal maanaam lépp looy wax ci moom da nga ko gëstu.
Dëgg la, damaa juum rek.
Waaw, da nga juum, waaye bu mu la dalati. Waaw, da ngay gëstu ci moom, del gëstu ci moom dafa baax. Waaw, comme ni ma ko waxoon sànq, ndax bu ñu bindee moom moo tax. Sallallahu alayhi wa sallam mu doon ko màgg macha Allah. Waaw, ba tax na daal guddi gi tey moom amul nelaw, dañuy fanaanee tudd Yàlla.
Waaw, ana meew mi?
Waaw, fanaanee jaamu Yàlla.
Dama jugal defar meew mi waaye.
Waaw, jugal jugal.
Waaw, xanaa demuñu jàkk ja.
Tey fii lañ koy màggale.
Ci lañ koy gàmmoo.
Fii lañ koy gàmmoo macha Allah.
Defal naa meew
Noonu lay demee.
Yow ban jàkka coronavirus bii ku nekk sa kër lay leetu xadiree.
Nga xam naa jàng.
Kii mën na jiite, mën na ñëw jiite ñu leetu xadiri fii. Demal nga defar meew mi.
Testé seegu la wax jàngal ba pare.
Defar naa meew ba pare.
Kon xam naa dañuy def Faatiha, Falaxi ak Naasi, ñu tëj ci juróom-ñaari inaa anzalnaahu fii laylatul qadr, bu ko defee mën a continuer guddi gi. Waaw, tàllal loxo yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin amiin.